62 la xewoon. 1962, 1962, gouvernement bi nga xam ne moo fi nekkoon yore réewum Sénégal dañoo génne woon loi boo xam ne dañoo dugaloon seen loxo bu baax, maanaam ci njaboot gi, naka lañ leen di yore. Ay loi yoo xam ne dañ koo génne woon, bëgg nit ñi di ci attewu, te mu wuute lool ak ñi ëpp ci réew mi seeni gëm-gëm, muy jullit yi. Waa xam ngeen, Yàlla moo waxoon Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi, nekk bis ni ki tey diine ji mat na, diine ji mat na, dootuma nangu kenn jaamoo ma ci weneen yoon wudul wii. Yoonu Yàlla moo ko rëddal boppam, butal ko ay màndarga mu leer naññ, muy diine lislaam. Bu fekkee ñi ñu féete ci wàllu àdduna dem nañ ba bëgg a indi yeneen loi yoo xam ne dafa juyoo ak li ëpp ci réew mi li nu gëm, muy lislaam. Réew mi jullit yi fi ëpp, lim ba yegg na foo xam ne bare na ba yegg ci lool. Bu fekkonte ne lislaam nekkutoon diine ju yaatu dënn, kon daanaka man na man seenub lim ëpp na ñi bokkut ak ñoom ay gëm-gëm, ëppin woo xam ne am na réew yu bare bare yoo xam ne jullit yi ëpp wuñ noona ña ca des, waaye xajaluñ leen, mayuñu leen benn benn daanaka fenn fu ñu noyyee. Waaye nag macha Allah, lislaam moo mel noonu. Sénégal, téeméer bu nekk ñuy wax naan juróomi nit ñoo ci doon leneen lu dul jullit. Téeméer bu nekk juróomi nit ñoo ci doon leneen lu dul jullit. Kon wax dëgg Yàlla, 95 nit buñ jaxasoo juróomi nit bokkuñu gëm-gëm, waaye yàqaluñ leen dara, ah di maslaa ak ñoom, di demante ak ñoom ay xew, di joxante ak ñoom ay teraanga. Loolu lu am solo, loolu dina lislaam rek ko man. Te noonu la fi masa demee ba léegi si noonu lay demee. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo yore wàllu adduna gi, maanaam gouvernement bi, ñi yore administration bi, demoon nañ ba génne fi ay loi yoo xam ne buñ ko toppoon, kon jullit yi dañuy teg li leen lislaam wax fee, di jëfandikoo yeneen. Te booba atte booba ci mbirum njaboot gi la jëmoon. Xam nga jullit boo ko ne bàyyil ni la lislaam sant nga di ko miraase tey miraase nii, bàyyil ni lislaam bëgg nga di ko takkay sëy wala nga di ko yore sa soxna te def nii, bàyyil ni la lislaam sant nga koy saytoo sa njaboot te defal ma nii, daanaka ko danga ko génne ci diine ji, danga ko génne ci diine ji. Booba nag mën naa ne booba la kilifay àdduna yi ëppoon doole. Booba la kilifay àdduna ëppoon doole, ndax léegi la bañ gi ëpp, léegi bañ gi moo bari, ñiy bañ dafa bari, tey ni ñuy bañee dafa yegg ci daanaka kenn mënu leen a wax lu fees seeni gët wala lu buur seeni nopp. Moo tax jiite jamono jooja ci wàllu àdduna moo gën a yomb ci yépp sax. Jiite gënoon a yomb, jiite mbooloo ak nit déggal la moo gënoon a yomb ci léegi si. Waaye booba it administration bi noonu nim baaxoo def toujours rek, moom day wiise kilifa yi diini yi. Mën naa bañ a jël sax ñoom ñëpp, waaye day seet ñaare ñi ci ëpp mbooloo, ñi ci ëpp mbooloo ñaare moom lay seet, ñoom lay jox bët, jox leen nopp, di leen bàyyi xel, di jéem a dab seen bànneex, ndax lépp lu ñu dugg mu jàppale leen ci. Nguuru Sénégal fii noonu la mas a doxe. Ñi fi masaana nekk ñëpp depuis Senghor ba léegi si, képp ku fi nekk ci administration bi ak poste boo fa mën a féete, foofa nga nekk, dana fa am ñoo xam ne danañ la wax nga bàyyi leen xel. Benn borom mbooloo lañ, moo xam mbooloo mu lu mu mbooloo, nay mbooloom diine, nay mbooloo meneen, waaye danañ bëgg nga bàyyi leen xel. Kon Ñoom bàyyiwuñu xel individu yi, nit ñi ñoruñu leen. Li leen ñor mooy seeni bëgg-bëgg ak lañ nar. Waaye danañ gis ay benn benn ci ruq yi, ci gox yi, benn benn yoo xam ne boo leen gërëmloo, même ña ca des ku ci àndut it dootu am pexe. Nak jekk noonu lañ mas a def. Senghor bi mu fiy dem, bi mu fiy jógee, ki nga xam ne moom la fi bëggoon mu wuutu ko, am na barab yu mu ko yóbbu woon, maanaam won ko ñooña, jaay leen ko, won ko ñooña, fexe ba ñeme ko. Ba muy demit nee na am na ñu mu ko waxoon ne ko fexeel ba sa diggante, maanaam na nga leen féetal, na nga fexe ba féete ak ñoom bañ xam ne féete nga ak ñoom. Noonu la def ba mu fi nekk, yomb na ci moom lool. Daanaka lum dugg lu nekk ay benn benn la ci waxal. Buñ ko joxee kàddu mu dem, keneen ku mën a ñàkk ànd seen yoon nekku ci. Ba léegi looloo fi xew ba léegi, ba fi mu ne nii nguur gi fi jóge barki démb boo njaay, am na ñoo xam ne tëgu leen, même ñi nga xam ne am nañ mbooloo waaye seen mbooloo bariwul, maanaam ku ñu contrôler du la tee amee carte na ñaare nguur gi tegu leen woon fenn. Firnde ji mooy nguur gi fi jóge bi mu fiy nekk, am na ay kër yi dina yu doon ñaxtu naan ni li muy def ci yeneen kër yi defu ko fii. Ah, mooy li ma la wax, nga daal di xam ne kon ñoom nit ñu bari ñi, mbooloo mu sëq mi yi mën a indi carte yu bari moo leen di yitteel, moo leen di yitteel jamono jon mën a toll nag. Depuis gouvernement bi fi njëkk am ba léegi, am na boroomi cër, boroomi kàddu, ay njiiti mbooloo yoo xam ne même donte bokkoo ak ñoom diine, donte si nañuy doxe neexu la, da nga fexe ba maanaam maroog ñoom.
Jant bi FM,
Dañuy dem ba jàpp ne sax boo morowut ak diw ak diw ak diw doo fi mën a nekk, sag reeñ du yàgg wala du neex. Loolu la Yàlla def fii. Ay benn benn yu am influence boo xam ne seen influence buñ ko jëfandikoo, daanaka ki bëgg a jiite réew mi du man lu dul maroog ñoom, wala du fi mën a nekk, wala nekkam du neex. 1962 nguur gi fi nekkoon, Senghor ak ñamu joxoon loxo ñu séq nguur gi mu fal leen, demoon nañ ba bëggoon a dugal ab loi boo xam ne loi ba dëppoot ak islam. Waaye mbokk yi, booba am na ay ci sëriñ yi, ci borom kàddu yi, ci ñooñu nga xam ne ñoom la nguur gi toujours di teg bët, di leen jox may nopp, lu mu bëgg dana jaare ko ca ñoom, ndax danañ ko ci jàppale déet. Bu ñu ko ci jàppalee dana ñeme, dana defe ne mën naa sotti ko. Waaye buñ ko ci jàppalewut, bu ko bawut it dana toog ab diir mu làmbaat ba xam dana mën a jàllam déet. Booba nag du ñàkk am na ca ñu àndoon ak moom, waaye am na ñoo xam ne dañoo bañoon te seenu bañ dañ koo fésaloon. Dañoo bañoon te seenu bañ dañ koo fésaloon. Luwaa ba sax nag, xam naa buñ ko fi bàyyiwut it, maanaam am na ca lu ñu am na ca xañ na ay soppat yuñ ca def, waaye ba léegi lu mel noonu mi ngi ci biir luwaay yi, donte woyofal nañ ko ndax maye nañ, maanaam duñ ci àtte kum, maanaam kum neexut. Waaye dafa mel ne luwaa booba mënuñu ko woon a génnewaat, daa mel dañ leen ko sant ñoom itam. Waaye luwaa ba dafa kontaroon alquran, dëppoo wutoon ak alquran, diine lislaam nanguwu ko woon. Ñu ñi fi ñi jiite woon réew mi ak ni jullit yi ëpp ñi ci des, ni fi jullit yi bare, ñu xalaat fee teg luwaa boo xam ne jubawut ak attay alquran. Waaye am na ay jàmbaari fakk tëdd, ay góor Yàlla, ak booba wuuteeg muur ni mettee woon te wóoradi, am na ay góor Yàlla yu jógoon addu ci, te addu ya doonutoon waxi kese. Waxoon nañ ba ñëpp dégg leen, waaye bindoon nañ te mbind ma wasaare woon nañ ko ba ñu bari jot ci. Mbind moomee, téere boobu nga xam ne, wala document boobu nga xam ne moom la sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma génne woon, dem ci mbokkam yi fi nekk, këri diine yi, jox leen ko, tàmbalee ko ci kilifaam yi ne ci dëkk bi, Ñoom ñépp ku ci nekk ba nga gisee document ba, ba nga ko jàngee ba noppi, joxe nga sa kàddu wane ne lii de ànd naa ci, lii de ànd naa ci, te it fu mu dem na fa yóbbaale sama tur. Téere boobu, document boobu dañ koo jox turu kalimatullahi hiya al ulya, baatub Yàlla bi mooy kawe, mooy tiim lépp, mooy jolli. Kalimatullahi hiya al ulya, noonu la Serigne Cheikh Mbacke tuddi document bi. Li tax ma bëgg ci def ay jàngat mooy dañoo dem ba ñu mel ni dañoo bëgg a tàqale diine ji ak li ci des. Li ci des mooy lépp rek, diine ji ak li ci des, diine ji ak li ci des ñooy maanaam ñooy dundu gi. Jullit bi mënta tàqale lenn mag la ca des. Dañuy wax diine ak jamono, doonte buñ ko wax am na luñ ci jublu, da nga daal di mën a xam loo jël lu ne foo koy boole ci diine ji wala ci jamono ji. Waaye mbokk yi, dundu nit lépp ca la, mëni su caa génn lenn. Li sam ngont ak sam yendu ak sam panaan, lépp ci dundu nit ki la. Mën nga ko defi xaaj nag, waaye def ngay xaaj firiwut ne dañoo wuute, firiwut ne da caa am loo xam ne mën naa ñàkk ak loo xam ne mënta ñàkk. Dund gi mbokk yi lépp ci la, lépp ci la. Te it am na loo xam ne dem nañ ba jàpp ne jamono moo ko indi, muy dem nañ ba kilifa diine ñu bëgg koo wutal tolluwaay boo xam ne la muy def lépp mën na ko def ci suuf, du jar muy wax la lenn ca kaw. Mel ni ku yor yëfi boppam, mel ni ku yor yëfi boppam. Sa yëfi bopp yi nga xam ne lépp privé la, nga xam ne yoonu kenn nekku ci, ku la neex nga dugal ko ca, ku la neex nga génne ko ca. Waaye mbokk yi, bu fekkee da ngaa jiite mbooloo, mbooloo ma nga dem ba jamono jiital la fa, boobaa man damaa jàpp ne moomatoo sa bopp, moomatoo sa bopp, moomatoo sa lenn, sa waxtu, sa dara moomatoo ko. Rawatina mbooloo ma nag bu fekkente ne day mbooloom diine. Syndicaliste bi sax bu demee ba moroomi syndicat bi def ko muy njiit, jox ko seen lépp, a war di wax, di dégg, di gis ci njëriñu syndicat bi. Waxuma laa mbokk yi, kilifa diine sañ-sañ bi ko Yàlla jox ak man-man ba ak kàttan ba ak gëm-gëm ba ñu war a am ci man ak jeexital jëm war a jeexital ci maanaam ci lépp luy caaxaan, jeexital bi mu war a jeexital ci lépp luy caaxaan. Ndax diine mbokk yi mooy dëgg, mooy dëgg. Dëgg nag daraam waree su ko xumto, dañ ko war a fësal, daa war a jolli, daa war a jolli. Xam ngeen ne jamono yi wees ci gannaaw yu baree bare romb na fi ci ay wax, donte amu ci lenn loo xam ne ca ñan ko war a dégg lañ ko dégg. Dañuy dégg nit ñi wax rek, am sañ Mbàkke dem mooy génn fii, beneen waaye génnaat fe, beneen waaye génnaat fe. Ñii génn ëppante nañ daraja, am na ca ñu sañ a wax, waaye am na ci ñoo xam ne ñoo ngi mën a yem, sañu ñoo wax. Waaye li nga xam ne leer na naññ ba leer, ku ne gis na loolu, mooy ñañ waroon a dégg dese nañ leen a dégg nañ leen waroon a dégg. Loolu moo taxoon ma bëgg fàttali démb mbokk yi, amoon na fi démb joo xam ne macha allahu
Jant bi FM,
seytaane jógoon na nga ne day not diine, ne da ciy dugal yëfi boppam, da ciy dugal loxoom, couleur ko ba diine soppi ko. Waaye ña fi nekkaloon diine dañoo bañoon, te bañ nga dañ caa fesoon, ndax dañ ko waxoon, jëf ko, dox ci, waaye bind ko bàyyi fi ngir mu nekk ab bind ci seen doom yi ak seen sët yi ñëw. Téere boobu mbokk yi Ba ko document boobu ba ko Serigne Cheikh defaree ba noppi, liggéeyloo ci nag Serigne Moustapha Lo Abdourahman, Serigne Moustapha moom sëñ Abdourahman Lo, Serigne Moustapha mu mag mi mel mi ngeen xam, conférencier bi, dimbal sëñ lëggi, jàppale na sëñ Cheikh bu baax ci liggéey ba. Waaye balaa ko sëñ Cheikh di móollu, jox na ko ñu bare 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 ci mbokkam yi nekk fii, kilifaam yi ak mbokkam yi mbokkal diine ji ci réew mi. Te booba ba gis nga opposé booba yombut, booba opposé ni mu yomba léegi yombu ni woon. Boobu opposé ni mu yombe woon, opposé mooy wuute, wuuteeg buur, buur jëm fii nga jëm fële, buur wax lii nga weddi ko, wala buur woote ci lii nga bañ ko caa fekk, nga fas say loxo toog ferenklaayo. Booba lu yombut, booba lu jafe la. Sëriñ si ko fi jëkk a def dañoo gëm Yàlla, waaye ñu sonn lañ. Seen procès yépp dañ ko doon gàllankoor, di leen xeex, dem ba di leen yàq ci seen mbokk yi. Document boobu sëñ Cheikh joxoon na ko sëñ Mourtala Mbàkke moom sëñ Touba, mu jàng ko ba noppi daal di bind ne ànd na ci. Jox na ko Cheikh Abdoul Khadir.